وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala muhammadin. Barki borom Touba, barki Soxna Jaara. Mbokki taalibe yi, rawatina mbokki internet yi nga xam ne yéenay safoo seen chaîne bi di Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Tey nag, wax dëgg Yàlla, liñ naan dañoo delloo mbattu ca ndaala rek, ndax wax dëgg Yàlla kii ñu feggool muy docteur Mame Balla Mbacké Mboup, moom mooy ki nga xam ne moom mooy kilifa li nga xam ne moom la ñuy def muy Khidma 28 di ci liggéeyal sëriñ bi, tudde ko télé bi topp tànki sëriñ bi. Moom mii mooy ki nga xam ne moo ci def léppam ngir taalibe yi mën koo jariñoo. Tey nag moom la ñu dalal, équipe technique bi yëpp ànd koog man, sëñ Fallou Fall ak sëñ Saliou Dieng ci caméra bi. Ñu fas yéene ngoonuk Soxna Jaara gii ci Poroxaan, mu wax ñu lan la yëg ci bis bi ak woote ñu wuy si la ak liggéeyal sëñ Touba jaare ko ci buntub sëñ Basiru, ban yëg-yëg la ci am ngir taalibe yi koy seetaan, ak cant ak ngërëm yoo xam ne am na ko de façon ramassée, ndax bu ma ko joxee micro bi ba pare dootuma ko interrompre lu dul rek ma war a sërxal ab laaj. Kon ñu teewlu ko mu nuyoo, ñu soog a soobu ci waxtaan wi. Salaamaaleykum wa rahmatulah, sëñ Balla.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki Khidma 28, mbokk yi ñuy seetaan, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziara, di ñaan sama kàddu fekk leen yéen ñëpp ci jàmm ak tawféex. Di jiital ci nuyoo bi Serigne Touba Cheikh Mountakha Bachir, di ko ñaanal gudd fan ak wér, ba lépp lu mu mébét mu def kook sagoom, ci am ci ndam, ci am ànd kook ñun. Di nuyu it ki nga xam ne mooy kilifa dëkk bi, wala moom lañ féetale dëkk bi, muy Cheikh Mouhamadou Bachir Mbacké Porokhane, di sama sëriñ. Di ñaan moom it mu yàgg fi lool, ba li mu bëgg a liggéeyal Soxna Jaara ci dëkk bi mu def ci lu kawe njot sëñ ànd ko. Maa ngi nuyu ñëpp daal. Li nga ma laaj nag mooy li ma yëg ci bis bi mooy ak cant Yàlla, sant Yàlla bu bari, ndax sant gi mi ngi tàmbalee ci juddu ci këru diine, waaye juddu ci ñu féetewoo borom Touba, waaye juddu it ci Daaru Minam, waa Daaru Minam, ci buntub Daaru Minam di sëñ Moustapha, sëñ Bassirou Mbacké. Yooyu yëpp ay cant la. Li ci tegu nag mooy Yàlla dimbale la ba fii ci Poroxaan nga am fi makkaan moo xam ne bu soxna si wootee màggal nga mën a ñëw bokk ak mbokk yeeg mbokk taalibe yi, màggal ko ci ni mu ko bëggee, ci bernde, ci saafoonteeg mbokk yi, ci jàng alxuraan ak jàng xasida. Loolu ku la ko Yàlla defal it war nga koo sant. Ma di ci sant nag sama sëriñ bu baax wa Cheikh Moustapha Bassir ak doomam ji, ndax loolu ci moom la jaar ba mu am fi pàkk bii. Boobu nag yàgg na, xam naa 93 14 la. Boobu fii sax àll la woon, waaye gis ngeen ko moom lu mu def rek Yàlla da ko ci fekk ci barke ak ci yaatal. Tey daanaka dal baa ngi ci digg dëkk bi, ñëw fi yomb lool, ndax maa garas bay jàkkaarloo, nga xam ne ku fi bëgg a ñëw moom doo am benn coono, ku fi bëgg a jóge di demit doo am benn coono. Loolu nag mooy tawfeex gi. Waaw, loolu nag dañ ciy sant Yàlla, di sant ñëpp, di sant mbokk yi nga xam ne wuy si na ma, parce que diggante Touba ak waa Sam Jaxate, daayira Maam Jaara ba fa ne, ak daayira Sëñ Fallou bi nga xam ne ñoo xale ya fa ne, ñoom ñëpp bu màggal gi ñëwee ñoo fi tase jël ko ci samay loxo, man damay toog rek. Ñooñu kon maa ngi leen di sant. Di sant waa région médicale Diourbel. Diourbel dama faa nekkoon, dama faa jaaroon liggéey fa, waaye wëlëre wu dox sama digg ak ñoom moo tax lépp loo fi gis ci baas ci kër gi ñoo ko fi def. Di sant bu baax it waa région médicale de Kaolack, nga xam ne ñoom it dama faa jaar wëlëranteeg ñoom ba nga xam ne màggal gii maa ngi ñoom a ko defandoo, ñoo ko fi njëkk a def. Loolu war naa mat léegi 7 at wala yooyu. Nga xam ne moom bi bis bi ñëwee lépp luy liggéey ci kër gi, cin yeeg organisation beeg xéewal yeeg, dañ fi indi mburu, indi fi glace, indi fi ndox, moom daal lépp luñ mën a amee Kaolack danañ ko fi indi.
Ñooñu it maa ngi leen ci beral cant gu yaatu, di ñaan ñu yàgg koo teewee te Yàlla gën leen a kàttanal fu ñu toll. Di leen sant yéen it, yéen ñi nga xam ne man ngeen dalal ren, donte ci seen bi laa bokk sax, waaye ku nekk mënoon naa dem dale feneen, waaye da ngeen a ñëw yéen ñëpp bokk kook man. Temps fooru màggal gi yëpp ngeen jël ko, barab yi ñu war a siyaare ngeen jël ko, def ci ay waxtaan yu am solo yoo xam ne xam naa bis bu ko internet yi dégloo dinañ ci am satisfaction bu wóor a wóor a wóor, bu yaatoo yaatu. Maa ngi sant ñëpp di ñaan ñu yàgg fee teew, yàgg koo def. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Xam naa balaa ñu lay bàyyi, sëñ Balla, ci kàddu yoo xam ne rek day delluwaat ci sa wajur yooyu. Xam naa ki ma ciy njëkk a ciblé nag moom mooy sa maam mi jur sa wajur wu góor, muy ëttub sëñ Basiiru. Am na luñ jot a ñam ñun keroog suñu jaar beeg yow Kaolack, néeg boo xam ne sëñ Basiiru fa daan ñëw ak ñeneen ci doomi sëñ Tuubaa yi, nga dégli dëkkaatul ñu ci plus amplement ba ñu xam ne rek taalibe gi moom fortaatu woo ko, yalwaanoo ko, da nga ko jaayante ba am ko.
Waaw, bala ma sant Ibra Faati damay sant sama baay Abdou Fatim la tudd moom, Abdou Fatim Mbuub, kenn la woon ci waa këram, ci waa kër Ibra Fatim Mbuub. Moom maa ngi fàttaliku 1974, boobu 10 at yi li ci tegu bëriwul, ca la jàppee sama loxo yóbbu ma ca pencum Kaolack ci Cheikh Moustapha Bassirou, ma jébbalu ci moom. Boobu bis bi daa mel ne démb ci man na sëñ ba meloo nag, taar baag lépp rek ak jataay baag lépp, maa ngi koy fekk, mi ngi sama bopp ba léegi. Bis boobu moo ñu jiite timis, nga xam ne sama baay moo li xam sëñ bi jiite daal di jullee, mi ngi mel ne démb ci man. Keroog nag la ma defal tampon murit moom sama baay. Fekk na nag mu yàgg maa waxtaanal ci yoonu sëriñ bi, maa ngi fàttaliku lépp, ndax moom jàngalekat la woon quoi, moom pédagogie la, buy wax ak yow lépp da nga koy jàpp. Fu mu masaan a toog maa ngi moom bokkuñu woon sax dëkk nag, ndax sama magi baay moo ma yar, waaye fu ñu masaan a jataay daal dana ma waxtaan waxi murit, waxtaanal ma ci yoon wi, waxtaanal ma ci seex yi, waxtaanal ma ci yoonu murit daal de façon bu yaatu, nga xam ne lu bëri la ma mu ko xamee bay dem ba di ci gëstu sax. Foofu laa jëlee yenkel yi, maanaam inspiration bi. Di ko sant bu baax, di ñaanal suñu borom doole ay leeram, di ñaanal it sama maam Ibra Fatim Mbuub mi nga xam ne moom ak sa mook sama maam Masamba ay ñaari loxo lañu woon yu sëñ Bassirou. Bi sëñ Bassirou Masaan ñëw Kaolack yónnee ci ñoom, fu mu jëm di ànd ak ñoom, daan na jëm fu bëree bëri ba ci Poroxaan gii bi ko sëñ Bassirou di sanc, bokkoon nañ ci, bokkoon ca sanc ba. Loolu sëñ Mountakha daf moo koy fàttali fu ñu toll, di ma wax ne seen maam yooyu de bu Poroxaan amee wala bu Daaru Minam dëgëree bokk nañ ci. Waaw, nee na noonu may wax sax seen maam yooyu ñooy kenn yu sëñ Bassirou ca Saalum, ñooy kenn yu sëñ Bassirou ca Saalum. Loolu nag boo juddoo ci famille bu mel noonu, alhamdulilah rabbil alamin, da nga war a sant cay góorgóorlu nag, ndax ñoom li ñu war a def def nañ ko, ñoo ci des. Bu defee nag boo góorgóorloo tuuti rek Yàlla mën naa def nga jàll. Ñoom daal noonu lañ mënoon sëñ Bassirou. Sëñ Bassirou ñëw na ci kër gi ba tàyyi, keroog dugg ngeen ca néeg boobu nga xam ne fa la doon faral di wàcc, ca wàcc fa ak ñu bëri ñu baax, ndax sëñ Abdou Khoudoss mas na maa nettali mas na fa ànd ak moom julli korité ba pare dugg ca néeg boobu xewlu fa ak magi murid yu mënti doon rek, Mbàkke Mbàkke ak waa Mbusoo beek waa Njaxate, ñëpp la am lantel woon, ndax dafa nekkoon ku lewet ca yaatu ca mën a liggéeyal sëñ Tuubaa ci alalam. Moo tax dëkk boobu foofu kër googu escale la woon, ñëpp fa daan ñëw. Moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ñaan suñu borom dolli laaram. Ñun daal ñu ngi sant bi ñu juddoo fekk ay waajur yoo xam ne dañoo saf sap ci Daaru Minam, teete ñu bañ teg ñu suñ tànk, di ñaan nag Yàlla dëgëral tànk yooyu ba ñu mën cee def ñu nit loo xam ne buñ leen gisee ëllëg duñu rus, danañu bëgg ci ñun.
Laaj bu mujj bi rek mooy sëñ Mountakha, ñaari kàddu ci moom ak sëñ Bass Porokhane mi nga xam ne moom sa lépp la, moom it ñu tëjee ko waxtaan wi.
Waaw, sëñ Mountakha moom bala maa wax ci la ci moom damay feddaliwaat ñaan yi ma koy ñaan, yu ko jullit lépp di ñaan, ndax moom mbégum Daaru Minam la, mbégum murit yëpp la, waaye mbégum askanu mbégum jullit yëpp la, moom ñëpp ko bëgg, ndax li ñuy gis ci nit ku baax lépp dañ ci dafa da ko dajale, li ñuy gis ci taalibe murit da koo dajale, waaye li ñuy gis ci njiitu yoon wi da koo dajale. Kon dañ koy ñaanal mu yàgg fi, yàgg fee nekk ci gannaaw. Moom it wax dëgg Yàlla yàgg nañ koo nemmiku, yàgg nañ koo xam. Maa ngi fàttaliku yoon woo xam ne bi may nekk Kébémer dama mës a dem ànd ak préfet ñuy siyaare ay sëriñ ba fekk ki Daaru Muxti benn kër sëriñ. Biñ ma ko présenté mu woo ma ne ma yow de sa baay daal di wax yu bëri ci moom. Loolu ak léegi war naa mat, xanaa war naa mat 30 at. Ca it Daana ñëw ci kër ga lu bëree bëri, lu fa mas a xew dafay ñëw, lu fa mas a xew ci bànneex wala ci naqar dafay ñëw. Waaw, ñu xam ko bu baax, xam nii muy doxee yàgg na koo doxee. Waaw, am kilifa nangoo toppe ba alhamdulilah fi mu ne nii lépp a ngi ci loxoom. Sant rek mu yàgg fi. Sëñ Bassirou mii nag moom mooy sama wasila fi ñu toll nii. Moom dama ko bi Cheikh Moustapha Bassirou di dund la ma booleeg moom ci boppam. Boo fekk damaa ngi nekk médecin Kédougou, ñëw bëgg a def antenne médicale yi comme ni ko ñuy defee. Mu bindal ma lettre, njaareem laa ko fekk, ne ma boo demee jox ko Bassirou. Bi ma ñëwee sëñ Bass boobu ba léegi nag jàpp ma comme rakkam, boole ma ci kër gi, moo waral kër gi. Boobu ba léegi rek wax tubaarkàlla, sama taaw bi mu juddoo sax sëñ Moustapha ngi fi, waaye sëñ Bass laa ko tuddee. Keroog bu ma ko waxee sëñ bi dafa muñ ne ma yow de tudde nga sax sab xarit. Waaw, waaye nag li Yàlla di def it, keroog bi mu fi génn àdduna, sama doom ju góor, dama am beneen doom ju góor ju feeñ ci bis bi, ma tudde ko Moustapha, muy sëñ Moustapha Bassirou. Loolu xam nga ay yu tawfeex, waaw, yu am solo yoo xam ne dañ ci sant Yàlla rek, alhamdulilah rabbil alamin.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Sant nañ Khidma 28, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Maa ngi leen sant bu baax di leen gërëm, di gërëm seen xale yi nga àndal, seen caméraman yi, di leen remercier seen Pastef ak seen taxawaay. Di ñaan rek fu Xidma toll rek, fuñ toll ñun, Xidma toll fa, toll fa ak ñoom.
Alhamdulilah.
Te yaakaar nañ toll fu tolluwaay boo xam ne bu sëñ Tuubaa bëgg la, bu sëñ Tuubaa gërëm la. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.